Ngalla bul fàtte Seexi Bamba ci duniyaa, bu la fàddoo saxal ca lam santaane. Naka sab xol ni jàkk ndeem raw na say bët.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli wa jaal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di am mbégte mu rëy ci weer wi ñu nekk, jëm ci màggal gu mag gi nga xam ne mooy 18 fan ci aw safar, di bis bu am solo ci sëriñ bu mag bi ci boppam, waaye rawat na ñi aju ci moom ñëpp. Tey nag ñu dikk ngir waxtaan tuuti ci tukkib sëriñ bi, muy tukki bu am solo boo xam ne tukki bu bari njëriñ la, te ni ko sëriñ bi waxale boppam ci mbindam yu bari: liikun bikun sarmadan wa jaal masiri yasa jawfal fara lil wara mislal maari. Tukki la boo xam ni mboole mbindeef yépp am na njariñ ci ñoom, waaye njariñ la day neex ba mel ni lem ci ñoom. Kon tukki bi njariñal ñëpp, kon tukki bu am solo la, muy tukki boo xam ni bu jar di waxtaane la, ngir di ci jël ay bind yu bari, di ci jànge lu bare bari itam ci sunu dund. Tukki boobu nag, bi nga xamee ni suñ borom ci boppam bëggal na Sëriñ Tuubaa ay mbir, ci la namm, ci la jaaree mbir yooyu mu ko bëgg a jox, mu jaare ko ci ab tukki, mu jaare ko ci ab tukki nga xam ni mënoon na ko ko bëgg a jox te du jar muy tukki, waaye ba mu ko nammee te bëgg ko, ca la jaarale mbir yooyee mu ko nar a jox ci biir tukki boobu. Mu mel ni sëñ bi wax na ni boo li sabab tukkeem boobu mooy anna Allaha arada an anaala minhu jaaha la wax. Yàlla ci boppam moo namm fa moom Yàlla duma fa am morom. Nga xam ni Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ni li tax Yàlla, li waral sama tukki bii mooy Yàlla ci boppam moo namm fa moom Yàlla duma fa am moroom. Nga xam ni araada la jëfandikoo. Sunu boroom bu bëggee mbir ñu woowe ko iraadatu, bu ko dee def ñu tudde ko xudratu, mu defe ko ci kàttanam. Mu ne kon Yàlla ci boppam moo namm fa moom Yàlla duma fa am moroom. Kon loolu mooy li jëkk ci yi tukki bi nar a làmboo. Loolu mooy li ko Yàlla njëkk a bëggal. Bu ñaareel bi mooy wa an akuna shafian li xawmi, mooy ma nekk ki nga xam ni maay rammu mboolem ñi naroon a texee di ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu mooy bu ñaareel bi ko Yàlla bëggal. Bu ñetteel bi mooy wa an akuna xaadiman fi dawmi, ma nekk xaadimu rasul, di ko liggéeyal ba fa daw mi. Kon ñetti yooyu met, ñetti mbir yooyu mel na ni mooy li tax sunu borom jaarale mbir yooyu mu ko nar a defal ca tukkeem boobu mu tukki woon. Bi loolu na mi am nag, mu am sababu zahir, am sababu baatin. Sababu baatin ba bokk na ci lii ma wax ni nga xam ne moom la ko Yàlla namal. Waaye sababu baatin ba ma nga tàmbalee ci Serigne Touba. Ku ne xam na ne mi ngi sanc Touba 1888, mu dëkk fa 7 at. Bi nga xamee ni agsi na ci at mu mujjëm moom yi nga xam ni mooy 1894 ca mujj ga, wala ca njëlbeenug 1894, ca la muy jey sasin weeru koor ba mu fa mujje woore, 10 fan ya ca mujj, muy li'tikaaf ba mu fa def, dafa dugg xalwatu ci kër Sëñ Mbàkke Madina, muy jàkka jooju ci Daarul Xuddoos, gis ak gise ak yonent bi, gise goo xam ni keroog la ko njëkk a gis, gis goo xam ne du ci ay nelaw, waaye gis goo xam ni bay na sitrin raqiqin shaffaaf, mooy digganteem ak yonent bi dafa mel ni ab rideau moo ci dox. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak saxaaba ya ak ahlu badrin, ñoom ñëpp jàkkaarloog moom.
Ca la jaayante nag ak jaayanteem gu rëy googu ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nett li bëri na, sëñ Bachir am na lu mu ci leeral ci Minan, waaye sëñ Abdou Lahad leeral na ko ci benn ci ay discours am. Mu wax ni sëriñ bi dafa jàkkaarloog boroomam, wax ko ni ko: xam naa ni fu sa màgg gi àgg, leeru yonent bi àgg na fa. Yow suñ borom, fu sa màgg gi àgg rek, leeru yonent bi àgg na fa. Ma bëggoon nag ñetteel leen. Nee na suñ borom ni ko: wax nga lu rëy, waaye moom nag lu mu defut moom moo amut, waaye moom Yàlla lépp a mën a ne fi moom. Mu ne ko loolu nag bëgg nga loo xam ni dama koy jaay, te li ma koy jaay ay natt yu tar la, ànd nga ànd ak i noon yoo xam ni dañuy am pexe yi ñu war a am yépp, am ngànnaay yi ñu war a am yépp, di la xoqatal guddeeg bëccëg, suba ngoon, te doo sañ a dellu gannaaw, te doo sañ a wonk. Te wonk gi du wonku zahir, waaye sa xol sax bu wonkee mooy lañ jaayante woon lépp dama koy xàcc. Sëñ bi wax boromam ni ko: sama bakkan de sàkkuma ko ba xam fan lay yem, waaye xam naa ne luñ ma teg rek sama jom attan na ko. Nee na keroog sunu borom xamal ko ni ko loolu tukki la boo xam ni 5 at lay doon, am ne 5 at yoo xam dañ lay tumurankeel. Nee na yittey sëñ Tuubaa rëy, ci waxi sëñ Abdou Lahad, nettalib sëñ Abdou Lahad, yittey sëñ Tuubaa rëy tax mu jàkkaarloowaat ak boromam ni ko: dama bëgg darajey aqtaab, muy darajey aqtaab nga bind ko ci sama njaboot. Nee na suñ borom ni ko loolu itam dama koy jaay, mooy tukki bee ma la waxoon 5 at, yokk naa ca 3 at, muy 8 at, di samaaniya ijijin, di mission yonent Yàlla Muusa nga xam ne moom la war a def ci tukkib géej gi. Waaye mu dem ba bindal boppam wax ni aqtaab yooyu mu doon wax boromam may na ko ko, nga xam ne du ko bindati feneen, ndax moo ne ajaabani xayru baaxin fiihi xattaaba kulli waraqaabi ma li qaada aqtaaba. Nee na yittey sëñ Tuubaa yi mu wëlbatiku waxaat ak boromam ni ko: taalibe yi ma yaakaar dañ ma doyloo, doyloo goo xam ni doyloo giñ ma doyloo tax na jaamu giñ la war a jaamu nañ la ko war a jaamoo ca na mu gën a selle ak na mu ware, doyloo giñ ma doyloo tax na defewuñ ko noonu yi ñu ko war a def. Ma bëggoon jaamu yooyu yépp nag nga teg ma ko te ñoom ñu wàcc, ak nattu ya ngi leen waroon a teg ci jaamu googu yépp itam nga teg leen ko, nga teg ma ko te ñoom ñu wàcc. Loolu Sëñ Abdou Lahad nee na bépp taalibe bu ko dégg ci taalibe Sëñ Tuubaa de waratu laa nelaw, war ngaa sax ci jaamu Yàlla ngir delloo ko njukkal Sëriñ Tuubaa. Mu mel ne loolu mooy li sëñ Mbay Jaxate junju ci waxam jooju ni fabal nañu say yépp. Dañu taalibe bu ne da nga am sayu mat, ñu dajale ko ba mu mat, ñu dajale say yépp teg ko ci kaw sayu sëriñ bi, yan ko ni cas. Nee na mu ni fabal nañu say yépp teg ko ci kaw sayu sëriñ bi ni cas. Mu ni santuma leen su lëf nag, nga xam ne sëñ bi moo wax ni yéen taalibe yi santuma leen su lëf lu dul jaar yoonu ndigal, jaar yoonu ndigal laa leen sant. Ku ci bari man-man, lu lew lew ak lu jub-jub du ko jural bis ndara lu dul mbugal. Ku ci bari man-man ba jël sëñ Tuubaa boole ko ak leneen la nga ne lu mu jub-jub ak lu mu lew lew mbugal képp la lay jural. Kon loolu bokk na ci sabab yi nga xam ni mooy sabab yi baatin yi. Bokk na ci it la ko sëriñ bi wax foofee ca Darul Xuddus, mooy dafa bëgg bokk ci ahlu badrin. Yonent bi ni ko la ko doon maye tuur deret la woon te jeex na, mënatul a nekk. Tuur deret la woon te jeex na. Sëriñ Tuubaa wax ko ni ko ndax daa mënatut a am. Mu ni ko li ko mën a maye dafa doon natt yoo xam ne benn bu ne toll na ni nattu bi yonent, te 200 nattu la ak 85, muy natt yoo xam ne benn bu ne toll na ni nattu bi yonent. Te yow da ngay sama waay bopp joo xam ni bëgguma mu ñu teg la ko te doo ko àttan, te lii képp ku ko yenu te àttana ko da ngay daal di yàqule, la nga amoon sax day yàqu. Sëñ bi ni ko sama bakkan de xawma lu mu àttan, waaye luñ ma teg rek sama jom àttan na ko. Kon mbir yooyu mu jaayante ak yonent bi, jaayante ko ak boroom, mbir yooyu bokk na ci sabab tukkeem boobu bi mu war a nag tukki jëm ci boroom. Kon loolu mooy sababu baatin bi. Sababu saayir bi Mooy bi loolu amee ba nga xam ni jaayante gu dëggu la jaayante diggante moom boromam, loolu ci weeru koor ci fukki fan yu mujj ya ca la ko boromam nag xamal ni ko loolu yi nga bëgg de balaa moo mën a am faw da ngay génn Touba, ndax Touba xarazahallaahu, da nga ma ñaan ba ma aaral la ko, moo tax dara lu lay lor du la fi fekk. Kon li fekk génnoo Touba li nga bëgg du mën a nekk. Mu dogu nag ci génn Touba, waaye boromam xamal ko ni ko itam sa nijaay yi di sëñ Mbusoobe mu sëñ Muhammad Buso mu bokk ak soxna Jaara lépp day sama jaam boo xam ni lépp lu ma ñaan dinaa ko ko may, te li fekk mi ngi fi luñ la teg dina ñaan ma teggi ko, te bu ma ñaanee ma teggi ko. Loola waral mu nam ma nag génn Tuubaa ci saasa, waaye dem diisoo ak sëriñ Mbusoobe nijaayam. Sëriñ Mbusoobe xamal ko ni ko Jolof gi mu bëgg a dem muy Mbakke Bari, booba sëñ bi dafa dogu ci jëm Mbakke Bari. Mbakke Bari nag maam maaram moo ko sañcoon, sañcal ko Ahmadu Soxna Buso doomam. Ginnaaw bi nag dafa mel ni lu gent, waaye sëñ bi dogu ngir dem fa nag ci Mbakke Bari googu. Bi mu waxtaanee ak nijaayam sëñ Mbusoobe, sëñ Mbusoobe xamal ko ni ko bu ma sañoon doo dem Jolof, ndax Jolof ay buur yi gën a soxot ci réew mi fa lañ nekk, te ragal naa lool fitna ci yow bu fekkee ni dem ko Jolof. Waaye nag dogu gi sëñ bi dogu moo waral mu dogu rek ngir jëm Mbakke Bari, wax ak sëñ Mbusoobe rek ci dogu boobu mu dogu ngir dem Mbakke Bari, ba mu génn nag Touba ci weeru Shawwal, jóge Touba bàyyi fa mbooloo mu bari, bàyyi fa boroom xam-xam bu mag ba, murit bu mag ba muy Serigne Mbakke Bousso, dénk ko njaboot googu, fas yéene nag dem Mbakke Bari Jolof. Bi muy génn Touba mi ngi ànd ak mbooloo mu baree bari moo xam ne wax nañ ni mat na 400 nit jamono boobu. Ñenn ñi di ay waxambaane, ñenn ñi di ay mag, ñenn ñi di ay gone. Bi mu agsee Mbakke Bari juróomi weer la fa def, ndax ma ngi fa def Sowaal, Dul Xiqda, Sul Xijja, Muharram, ba ca 18 fan ci aw safar mu doog a génn. Waaye juróomi weer yu manqué tuuti yooyu yi mu def Mbakke Bari dafa mel ni juróomi at ci moom, ngir xew-xew yu bari ak jafe-jafe yu bari ak i tartar. Bi mu ñëwee Mbakke Bari itam, naka jekk dafa wéyale lim nekke woon, te mooy jàng ak jàngale ñi mu ko santoon, muy borom Daaru Muxti ci wàllu xam-xam ak Serigne Daam Abdourahman Lo ci wàllu alquran. Ci loolu la nekkoon. Waaye diggante bi mu agsee Mbakke Bari rek, bi nga xamee ne buuri Jolof yi gis nañ mbooloo mu bari moom mu àndal, ñu jàpp ni kii kuy wut addina la, wala nguurug àdduna yi ñu baaxoo ñoom di wër, nga xam ne moom la ñuy ut, ñu jàpp ni moom xëy na da leen cay xatal wala seen nguur gi da koy nangu, ndax booba ñoom mbooloo mu bari dañoo jàpp ni kuñ ko gisee rek ñu jàpp ni booba mbirum nguur la, ndax ñoom yooyu booba yooyu moo doon seen yitte. Tax nag ñu tàmbalee bind ay rapport di ko yónnee nag ki fi nekkaloon tubaab bi, di ko yónnee Ndar, gouverneur bi fi nekkoon, di ko xamal ni ko kat sëriñ bi mi ngi waaj ngir jihaad ak moom, mi ngi waaj ngir jihaad ak moom, di leen xamal ni dina dal ci seen kaw. Ñoom tubaab yi bind ay rapport ñoom itam di ko yónnee sëriñ bi, waaye suñ ko yónnee noon yooyu karaat rapport yooyu tontuwaat tontu lu gën a ñagas lañ waxoon ñoom. Mu mel ni leetar yi day dem ci sëriñ bi, sëriñ bi di tontuwaat, te yu ci ëpp ak agsiwut. Ba ci leetar bi njëkk a dugg ci loxoom ci la tontoo nag, ci la njëkk a tontu, ndax sëñ bi avant muy yónni borom Daarul Muxti Ndar, sëñ Mbàkke Buso njëkk na faa dem. Sëñ Mbàkke Buso njëkk naa dem Ndar ngir di leeral mbiri sëñ bi. Ginnaaw bi la leetar boobu la jël tontu ci, xamal leen ni leen baye boo ngeen dalal seen xel, ndax yéen li ngeen bëgg ak li ma bëgg bokkut, li ngeen nekk ak li ma nekk, te fii fi man Bu leen sonn mukk ci dajale ay ngànnaay ak jëw jóg jëm ci fitna, ndax fii ma ne jàmm rek a fi nekk, te man nekkuma ci lu dul jaamu Yàlla te jaare ko ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Du ma ragal it ku dul Yàlla, te oomu benn buur bu dul moom. Alxuraan mooy lii sama tegtal, Kaaba gi mooy sama jubluwaay, Yonent bi mooy sama royukaay, te ci moom, ci Yàlla rek lay jaamu te jaare ko ci sunnaam moom Yonent bi alayhi salaam. Bi nga xamee ne loolu am na, rapport yooyu dañu di ñëw di ñëw ba bi mu ci mujjee jot nag, mu doog a wax Maam Thierno yónni ko nag Ndar. Fekk boobu ñu ngi koy woolu. Nga xam ne Maam Thierno mi ngi fekk soldaar si Jeewal, waaye da leen faa téyelu, da leen wax ne leen maanaam sëriñ bi dina ñëw. Nga xam ne soldaar si mi ngi leen bàyyi Jeewal. Bi mu demee Ndar ba ñëw, kon ci gàttal rek, gisee ak gouverneur ba fa nekkoon, jox ko leetarub sëriñ bi. Kooku xamal ko ni ko ndax mën ngaa garanté boo demee ni dina ñëw? Mu ni ko waaw, incha Allah, bu jotee ndigalul Yàlla dina wuy si fii ak waxtu wi di dellu si, incha Allah. Bi Yàlla dogalee loolu am, borom Daaru Muxti ak si Mbàkke Bari, fekk sëñ bi jot na ndigalul borom ci loolu. Te jamono jooju sëriñ bi wax na ni sama diggante ak tubaab bi mel na noo xam ni dafa laaj ndox mu bari ak saabu bu bari ak loxo bu farlu ngir fóot ko. Maanaam taq na taqaay boo xam ni fóot mi ci war ndox mu bari ak saabu bu bari rek la laaj. Waaye sama diggante ak ñoom, bàyyi leen rek, dinaa ko def wañuk bël, wañuk bëñ, waluk bëñ dina mokk te kenn du dégg-dégg. Ndax wa daa'iyan ilallaahi yomb na, mooy woote jëme ci Yàlla, waaye bi iznihi ji moo ci jafe, mooy ndigalul Yàlla, te seen waa jii da ci am bi iznihi. Loolu mi ngi am kon ci gaawu le 10 août 1895, jay sa sin 18 ci weeru safar, ci la sëriñ bi xëyee këram googu ci Mbàkke Bari, gaa bisub gaaw boobu. Mu doon ajjuma jëkko jiitu, sëñ bi taalif na xasida ak hasbunallahu wa ni'mal wakil, muy xamitu man yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Loolu ay firnde la weer, ndax ci njël ci tarjumaani xasida gi, yonent bi nee na ko imshi laa taxsha darar, laa taxsha darar. Nee na ko demal te bu ragal jenn lor. Mu wax ni sant naa Yàlla mi nga xam ni itam moo ma musal ci ayu jinne ak seytaane ak mbindeef. Kon xam na bu wóor ni noon yi mu jëm mënaluñ ko dara. Waaye kon sababu sa baatin bee ma waxoon, jaayante gi mu jaayante ak borom jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak sababu zahir bi nga xam ni moom la noon yi ruuxale digganteem ak tubaab bi ba tax ñu daje, ñaari sabab yooyu moo sabab tukkeem boobu. Waaye sëñ bi waxal boppam ni bi mu taxawee Mbàkke Baari, boromam ci boppam daa wax ak moom, ndax dani subhaana man tajalla, Yàlla ci boppam moo wax ak moom. Kañ la wax ak yow? Mu ni fii safar, ci weeru safar la wax ak man. Kañ? Mu ni sanata jay sasin ci la wax ak man, wa xibtu saa safar. Kon boromam ci boppam dafa waxanteeg moom ci lii mu war a jëm, te mooy tukki bi nga xam ne moom la war a def.
Ngalla bul fàtte Seexi Bamba ci duniyaa, bu la fàddoo saxal ca lam santaane. Naka sab xol ni jàkk ndeem raw na say bët.